Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni mu ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu, di am mbégte ak xol bu sedd lool ci képp koo xamante ni moo ngi ñuy topp, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci TikTok bi la, ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Di amaat mbégte ak cofeel ci ki nga xamante ni bu ñu ubbee suñuy kàllaama ba mu jeex te tudduñu ko, day mel ni li ñu wax safewul dara, muy sama mag, sama xarit, di soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex, sutura ak teraanga, saadatu daaray ni. Noonee lay nuyoo ki nga xamante ni moom moo di waa groupe Def te Yàlla rek tax, nekk fële ca diwaanu Michigan, ñoom soxna Ndeye Aminata Tall, ñoom mama Anthiou, mama Bolo, mama Tabaski Diop ak mama Marie Pam ak képp ku nekk ci groupe boobu. Jàll fële ca diwaanu Cincinnati, fekk fa waa an taxawu ñu wér di Cincinnati, soxna Bintu Diouf, Serigne Moustapha Kébé, soxna Thioye Fall ak mboolem koo xamante ni mi ngi ci groupe boobee nekk foofee ca diwaanu Cincinnati, Ohio. Waaye di nuyu bu baax ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndey Tall, yor groupe bu mag boobu nekk ci Greensboro di Help Africa. Di leen nuyu te di leen ziar. Waaye du ñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy Grand Mbaye Diagne, footballeur international, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Di nuyu bu baax ki nga xamante ni moom moo di Seydina Mohamed Amar, di sunu rakk, di sunu xarit, nekk jàmbaar lool ci waar wi. Namm nañ la lool, Seydina Mohamed. Waaye di nuyu ki nga xamante ni moom mooy soxna Rama Dieng Kay Deko, nekk nit ku baax, nit ku am solo ci Sénégal, di jaay ay meuble foofu ca Kay Deko, foofu ca Wakaam. Wax dëgg Yàlla, ñuy jàppale Pape Niang ci liggéey bi ñuy def nii ci jamono bu nekk. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lay àndal tamit ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, muy assistance bu am solo. Balaa may ñëw ci li nga xamante ni moo ñu tax a teew fii, maa ngi sant bu baax tey ñaanal ñaari sœur yi nga xamante ni ñu ngi foofu ca bitim réew, yëkkati seen asaka teg ko ci sama loxo, ni ma: "Sëñ Pape, joxal ñu ko ñi ko yellool." Wax dëgg Yàlla, moom lañ fas yéene ubbi koor gi, koor gi social ak Pape Niang. Képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk, te Yàlla dénk la alal, nga dajale ko ba at mi dellu si, la ci suñ borom dig, la ci suñ borom digal, def ko. Boo bëggee sa alal gën a bari, gën a barkeel, mooy da nga war a génne asaka, jox ko ñi nga xamante ni ñooy néew ju doole yi. Képp koo xamante ni tamit yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu indi leen tuuti ak fàttali ci xale bii nga xamante ni nii la toogee woon ci sunu kaw, di Ibrahima Sané, ñëwoon fële ca sama bureau ak tiit ak njàq ak jaaxle, ku feesoon dell géeju woon ci xolu yaayam, ba mu jële ko fële ca diwaanu Casamance, ñëw indi ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Bi ñu ko indee tamit, man wax naa ni ñoom suñu amoon, suñ ci amoon solution, kon Pape Niang du ci jot. Wax dëgg Yàlla, mu fekk si fi ay mbokkam yu baax, ay mbokkam yu jël seen engagement, ay mbokkam yu volontaire. Tey mënoon na nekk Casamance, doomam tawat, mu andi ko, duñu ko xajal, duñu ko yaatal, ndax feebar bi dañoo xam ne lu garaaw la, te bëri na ñoo xamante ni bu leen dalee mën na leen a yóbbe fitna woo xamante ni fitna wu jéggi dayo la. Bébé Ibrahima laa toogal nii. Balaa ma leen di wax bébé Ibrahima démbam, dama leen di bàyyi ngeen seetaan bébé Ibrahima, ñu dellu siwaat.
Amul xol bu ko mën a muñ ak kum mënti doon, foo mënti nekk. Bi nga seetaanee vidéo bébé Ibrahim, yéemu nga ci Yàlla, yéemu goo xamante ni nee nga lii nan la mën a nekkee, xale bi lii ko dal nan la ko mën a dalee. Te li ko dal bi vidéo bi dawee mat na 22 sëriñ. Am na ci juróom-ñaar yoo xamante ni ñu ngi ca Guinée Bissau. Kenn ku ci nekk ci ñoom bi ma woowee dañ ma wax ni ma indil ñu xale bi ñu faj ko. Ma ne leen lu jiitu ma leen di indil xale bi, ndax xam ngeen ba pare xale bi lan moo ko dal. Am na ci ñoo xamante ni ñoo bokk kàddu, dañ ne xale bi ay raba ko dal, ñii ne xale bi daa jéggi kort, ñii ne xale bi dañ koo sànni liggéey. Kenn ku ci nekk indi la mu yaakaar ni moo dal xale bi. La ngeen wax nag mën naa nekk dëgg comme mën naa wuuteeg dëgg, Yàlla rek xam dëgg. Bari na ñoo xamante ni it bëggoon nañ koo jël en charge. Nañuy jaamu Yàlla te Yàlla tax, nañuy dimbali jaam ñi te Yàlla tax. Soo leen gisee tamit ñu bari bëggoon nañoo xam xale bi ban hôpital la nekk. Waxuma leen ko. Lu tax waxuma leen ko du dara de, ndax rek dama nekk ci réseaux sociaux yi di dajale nit ñi di jël seen ñaq mu bari mu néew di ko teg ci sama loxo ngir ma fajal leen bébé Ibrahima mii. Kon tey su fekkente ni nit ñi ñi ngi yëkkati seen ñaq di ma ko jox, ma bàyyi kenn dem fa photo wu ak moom, jël vidéo jox ko 100 000 francs ni jël nañ ko en charge, su boobaa mën na tàyyalloo ñeneen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a def, te fekk na loolu taxul koo wéy. Sénégalais ñenn ci ñun ñu néew wala boog ñu bari dañoo bëgg buzz, la ñuy def Yàlla taxul, dañuy bëgg rek xam hôpital bi la ma fa defaroon lépp ñu bëgg ko yàq ngir ñoom seen pas-pas ak seeni taxawaay. Waaye man Pape Niang Yàlla lay liggéeyal, te kuy liggéeyal Yàlla boo bëggee ngërmande Yàlla doo xool lu neex kenn wala ngay def lu naqari kenn, da ngay xool lu neex Yàlla, xool lu neex suñu boroom nga sax ci, te xam ni Yàlla mooy borom bët bu rëy bi, xam na li nëbbu, xam na li feeñ. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo Ibrahima, Ibrahima sonnoon na lool ndax tolloon na ci guddi yoo xamante ni bu ci bonne volonté yi teelul woon a jóg, Ibrahima mii mën na sànku, ndax bari na ñu mu dal ñoo xamante ni bi mu leen dalee am nañ moyen buñ ko fajee, waaye taj dajewuñook médecin bi ko war a faj. Ibrahima nag lan moo ko daloon? Hôpital biñ ko njëkk a yóbbu, la ñu wax ni moom moo ko dal ak li ko dal dafa wuute. Jarul ñuy wax la nga xamante ni ñoom moom la ñu wax, waaye xam nañ ni daal wuute na. Biñ ko yóbboo foofu, laataa ñu koy yóbbu, ku ñuy wax Major Lamine nekk foofee ci Albert Royer moo ma woo téléphone ni ma Pape Niang xale bi fa lañ toll ci moom. Ma wax ko fi ñu toll ci moom, wax ko analyse yu ñu def, échographie yi ñu def, yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla mu ni ma lan leen leen wax ni moo ko dal, ma wax la nga xamante ni loolu la ñooñu wax. Mu ni ma loolu dalul xale bi. Xale bi lii ko dal mooy moom ci wàllu boppam dafa am problème ci fi nga xamante ni fa lay demee toilette, te xëj na waajuram xamu ci dara. Cabinet yooyu nga xam ne bu demee toog ci pot bi di dem wanag, du génne li nga xamante ni moom la war a génne ba mu jeex, day génne lenn li, lenn li réservé wu ci biir bi. Loolu moom moo def biir bi di neew yi, ñu jàpp ni air la, wala ñu jàpp ni ngelaw la, wala ñu jàpp ni luñ ko jàppee rek, ñii naan rab la, ñii naan ay tuur la, kenn ku ci nekk ak nam ko jàppee. Waaye dëgg-dëgg Ibrahima mii li ko daloon mooy fi muy demee wanag moo am problème. Loolu moo taxoon muy réservé ci biir bi, biir bi di gonfler rek, muy réservé, biir bi di gonfler ba àgg ci niveau boo xamante ni da ngay jàpp ni jigéen ju ëmb ay triplé la. Mu sonn lool, yaayam jaaxle lool, ay mbokkam jaaxle lool. Kenn rek lañ jàppoon ni mooy solution bi, muy Pape Niang social. Waaye yaakaar naa yaakaar tasul, ndax bi ñu yaakaaree ñun tamit ñu yaakaar Yàlla, ñu boole leen ak bonne volonté yi, ñu jàppale bébé Ibrahim. Ñu daal di soppi hôpital biñ ko doon fajee, yóbbu ko Albert Royer. Wax dëgg Yàlla, soxna Safiyatu nekkoon ak moom hôpital. Amul lenn loo xamante ni jóge na ci personnel, benn nitu personnel Maanaam benn nit koo xamante ni ñëw na ni moo jël Ibrahima mi en charge. Képp ku ko wax ci vidéo wala mu def ko audio wala mu publier ko, soo leen ko ñemee nee leen ko waxuloo dëgg. Nañu bàyyi nag bu dara duggee rek ñu daal di ci dugal ay caaxaan wala ñu dugal ci lu ci bokkul. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni médecin bi wax na ni moom major Lamine, xale bi li ko dal mooy biir bi yëpp ay toilette moom moo ci nekk. Li ñuy def mooy indil ñu xale bi ñu def premier lavage bi pour ñu wàññi ko. Bi nga xamante ni soxna Safiyatu ànd naag wuy juróom bu jigéen dem hôpital, ñu daal di def premier lavage bi, ñu gis ni biir baa ngi commencé wàññeeku. Ñu demaat defaat deuxième lavage bi, mu gën a wàññeeku. Waaye médecin bi ni solution bi dëgg mooy xale bi foog dañ koy defal opération pour ñu génneel ko poche, muy dem toilette ci poche bi ba ñu mën a faj décanter situation bi nga xamante ni moo koy tere dem toilette normale. Defal nañ ko loolu lépp, hospitalisé nañ ko, amul benn dërëm boo xamante ni Ibrahima mii wala yaayam wala ñi nekkoon ak moom hôpital ameel nañ ko waa hôpital Fann, du 100 francs. Amul benn ordonnance am boo xamante ni jënduñu ko, amul benn analyse am boo xam ne fayuñu ko, amul lenn loo xamante ni warloo nag moom hôpital te defuñu ko ba mu mat sëkk. Defuñu ko ñun, yéen ñi doon yëkkati seen alal di ñu ko jox, yéen lañ ko defal. Comme yéen lañ ko defal nag, kon Ibrahima mii bu amee ak sant Yàlla ba am tawféex, première opération bi lañ ko defal ba keroog ñuy décanter situation bi nga xamante ni moo koy teree dem toilette normale. Su ko defee nag su boobaa ñu defalaat ko deuxième opération, delloowaat butit bi ñu génne ci biir bi, daal di koy delloo fa mu nekkoon. Su ko defee mu mën a dem toilette normale.
Awa a ko be ñininkal la kabiri diŋo wuluta yaja kono commencé ta ka wili ka funu folo ke ye mun soto comme kibaro to kabiri ta hôpital ye mun foya ye mun sentir comme jafara ku wala ndo ye mun mira.
I ko ñile ko foñolo.
Ko foñolo.
Ko foñolo be kono sasa tiji ko foñolo bi ji.
Hôpital le o foy.
Hôpital ha.
Nee na waa hôpital lañ ko yóbbu, waaye hôpital dañ ko ne woon xale bi amul feebar, ngelawal moo ko dugg, ngelaw la, waaw, dana dañ.
Ko foñolo ya i ko foñolom muto nga foño jara jire, nga foño jara jire, parce que nga tittan anin kilin woni ke hôpital oto. Hôpital régional Kolda wala man ku kalamuta nsitana encore tum fana kar kilim fulan jang kono seta conflere wotun nata nga amu fin ka bo fon ko diala tente bawo ko foñolo ko fanan kuman kalamtanoji encore tum fana muruta hôpital régional ko fanan tittan anin fulan wala kiji kuman bete yanoji nga jara sifa o sifa nyama ninta daale ka fo foñolo. Nga foño jara wala nyama butungo akam batandi wato do bi na kono conflit fa wataten akanta fo batandi ha asin batandi wato do bi je muka kalanke no wala ha mutun sai fo ñinen ala nata kiti ala ko sambata nga na jam fana jube fo ni ne sabu nyi masina ta benja muto wala en sinan jam ha fo ala tatan ton ni to la kuwol fay ñonkan a itoro kan te man fen fono itol ye a nte fen fono la ñul ye de ala dammal be ñul jono la ala ma ala ye ike baro la kila barakoto a ala ma ala ye jo ike baro.
Nee na moo ngi sant, moo ngi gërëm, waaye maanaam li mu tàmbale woon wax rek ci feebaru xale bi, nee na bañ demee hôpital régional dañ leen noonu xale bi fi amu feebarul de, ngelaw moo ko dugg noonu rek, mais bu yàggee dana deñ. Nee na ñu nekk ci affaire bi tanewul, mu ñibbi sa kër ga, moom itam dem xelam ba xelam yàqu ci, comme nee nañ ko ne hôpital moo ko ne ngelaw moo ko dugg rek du feebar. Nee na xaaral mu topp fajum wolof bi, nee na mu topp fajum wolof bi di def affaire ngelaw ak yooyu. Nee na waaye xale bi dina am ay guddi yoo xam ne bu ko affaire bi dikkalee ni mu koy def ak biir bi ni muy newee, moom ci boppam coono bi mu ciy daj, nee na ñoom ak Yàlla rek a xam, duñu nelaw, du bëccëg du guddi, daj nañ ci, génne nañ ak moom waxtu bu ne ci biir néeg. Waaw, nee na nag ñu delluwaat hôpital, bu ñu demee ba jaaxle rek dañuy delluwaat hôpital, ndax toujours dañ naan hôpital bee kii, buñ gisul lu kii rek dañuy dem, bés bu demee buñ jaaxle fanaanoo ko noonu, buñ xëyee rek dañuy delluwaat hôpital. Waaye daal amuñ ci dara lu bees daal loo xam ne am na résultat bu concret, toujours même kii lañ leen wax. Ba Yàlla def nag mbokk yi ñu ci ñëpp ku ci nekk di ci jopp te ngaa ñëw Dakar tam nga xool hôpital yi foofu nuroowul ak fii nangam ak nangam. Nee na nag noonu la def ba Yàlla def nag mu indi ko nag ñëw.
Bi mu ñëwee tam Yàlla ñëw boole ko ak yéen. Nee na nag xëy na fii la Yàlla jaarale woon ni moom doomam dina wér. Fii la Yàlla jaarale woon seen tawféex. Nee na amul lu dul sant nag ak di leen gërëm, parce que fi mu ne nii nee na lépp li mu bëgg a wax rek xeeb na ko, mu ngi xeex sax ak rongoñam. Nee na fi mu ne lu mu leen mën a sant ak li mu leen mën a gërëm, lu mu fi wax rek xeeb na ko. Waaw, yal na leen Yàlla fay.
Laajal ma ko keroog bi nga xamante ni doomam opéré nañ ko, mu génn, mu gis ni biir bi dañ na. Keroog lan la yëg en tant que yaay ci doom?
Luŋ miŋ na i ye diŋo opéré, funtita naŋ fo i ye a je a konoo jiita, wo luŋo niŋ bii teema. Komi ba diŋo niŋ a baa teema, ite ye muŋ ne sentir i hakkiloo kono, i la sondomoo kono, wo luŋo niŋ bii teema, i ye diŋo je a konoo jiita?
Biriŋ ŋa n diŋo je a konoo jiita, ŋa Ala tentu, ŋa itolu tentu. Ŋa Ala tentu, ŋa itolu tentu. Parce que biriŋ a konoo jiita, wo luŋ faŋ n siinoota le. N hakkiloo tenkunta domandiŋ, n siinoota. N be Ala tentu la, n be itolu tentu la. Alamaa Ala ye n niijoo. Aniŋ miŋ fanaŋ be a kuwo kunna, n fanaŋ tentu, n be a jayi la.
Nee na keroog bu mu gisee doomam bi biir bi wàcc, ñu jóge hôpital, nee na nelaw na nelaw boo xam ne daanaka gëj na ko nelaw. Waaw, nee na nelaw na nelaw boo xam ne daal gëj na ko nelaw. Boole nag xëy jàpp ñaari rakkam, julli, sant Yàlla bu baax, sant leen yéen tamit. Waaw, nee na te mu ngi gërëm tamit tantam ji nga xam ne moom la doon àndal di dem ak ñëw ci mbir, sonn ci lool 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 nag, ak njaboot bi yëpp mu fi fekk. Nee na mu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp.
Ay leeral la woon yu ma doon indi. Ndax nag Ibrahima bi mu génnee, am na lu bari loo xamante ni war na ko moom mii, war na yaayam, ndax yaayam dafa bàyyi njaboot dëkk ba, ba noppi nekk ak doomam, mu nekk dundin bu metti. Waaye Ibrahima mii day, ndekete bi nu ko fajee hôpital ba noppi, la nga xamante ni moom lañ dese woon ci xaalis bu ñëw ci moom, dañu koy yëkkati nag jébbal ko Ibrahima, teg ko ci loxoom ngir massawu ko ci li ko dal, ngir mu seral ci ab xolam, ngir mu delloo xelam ci Yàlla, ngir yaayam mën ko cee jàppale, ngir ëllëg mu mën a am ci lu mu jàpp, donte ni bariwul. Ginnaaw si tey nag, suñ fi jógee vidéo bii, képp ku bëgg a jot yaayam téléphone wala nga jot soxna Safiyatu, numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi. Képp ku am lu mu ko yéene, indil leen ko ngeen dimbale ko Ibrahima, xam ne li mu soxla bari na, donte ne indi wuñu dara, liñ indi néew na lool, waaye buñ sañoon mu yaatu lool, waaye Yàlla nag lii la ko cërale woon. Ñu indi loon ko moom bébé Ibrahima, ñu daal di yëkkati xaalis boobu, mi ngi tolloog 2 million ak 20 junni ak 2000 ak 10 dërëm. Loolu moo des ci li nga xamante ni jaami Yàlla yi jox nañ ñu ko, mu jëm ci bébé Ibrahima mii. Ñu fas yéene ko ko jébbal, jox ko xaalisam, te ngeen toggal ko ci lu neex, mu lekk lu neex, ngeen utal ko fowukaay yu baax, utal ko ay jeu, utal ko tablette, lépp luy bégal xale ngeen utal ko ko, te jàppale ko te Yàlla rek tax. Duñu ci dara. Yéen ñi ko def, Yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku yëkkati ñaqam teg ko ci sama loxo, defal naa la ko ci Ibrahima. Li ci des mu ngi nii may fas yéene jébbal Ibrahima, mu jël ko teg ko ci loxo yaayam. Ñu daal di ànd bàyyi leen ak bonne volonté yi, ñu continuer di leen jàppale te Yàlla rek tax. Ak saa kon ginnaaw bi nga xamante ni nag egg si nañ fi ñu war a joxe Ibrahima xéewal gi ko Yàlla terale, Jaarale ko ci loxo bonne volonté yi, ndax suñu borom moo wax ni man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santul nit mënuloo sant Yàlla. Kon ñu ngi sant nit ñi nga xamante ni ñoo jël seen ñaq teg ko ci sama loxo, ñu yóbbu Ibrahima hôpital, faj ko bañ defal ko opération bi ba lépp jaar ci yoon. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Am na benn nit ku baax koo xamante ni yónnee woon na ma 30,000, waaye buggul ma tudd turam, waaye su déggee sama kàddu dina xam ni turam daal mi ngi tàmbalee Muntaxa. Waaw, Muntaxa, Muntaga noonu la tudd. Xam naa du ma àgg ci leneen li, waaye foo mënti nekk yàlla na la Yàlla fay. Ah Ibrahima, lii la la Yàlla terale. Ibrahima, am am waa joxal yaayam. Acca, xam ma koy waxee, mënumaa wax ak moom. Soko non ko Kottanante.
Bija. Tanante.
Yamal foofu. Acca ñu dem. Acca 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000, 900 000, 1 million. 1 million, 2 millions 100 000, 2 millions 100 000, 102 050. 2 millions 102 050 francs moo des ci li ma jaami Yàlla yi joxoon ñu traité Ibrahim, hospitalisé ko, mboolem analyse yi mu njëkk a def ci beneen hôpital bi, lépp loo xamante ni jaamu bi Yàlla teg na ko ci sama loxo ba ci 10 dërëm yi ci des teg naa ko ci loxo waajuram bu jigéen bii. Tey ñaan nañu jàppale xale bi te Yàlla rekk tax. Xaalis bii nag du xaalis bu ñuy seddoo, xaalis bii nag du xaalis bu ñuy maye, xaalis bii nag du xaalis bu ñuy defee lenn lu dul faje ko xale bi. La ca des ñu xool yaayam lu mu mën a yëngu mu yëngu ci ngir suturaal doomam. Te ngeen xam ni beneen opération war na ñëwaat. Vidéo bi dina daw, ñëpp ñi amoon ci moom yéene te wóoluwuñ woon Pape Niang, ñoom ñëpp dinañ fi ñëw jàppale xale bi te Yàlla rekk tax. Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Yàlla mi tax ngeen def jëf ji, Yàlla na leen Yàlla fay. Moom nag déggul olof comme ni ma leen ko waxee woon. Te it xamuma ban dëkk la jóge ci Casamance. Mi ngi nii toog, xamuma nu mu tudd. Kenn laa xam nu mu tudd, mooy doomam jii di Ibrahim ak soxna Safiyatu mi nga xamante ni moom moo ko indi woon. Ñoom rek laa xam seen tur. Ñi nga xamante ni woo nañ ma téléphone ñëpp, ñii dañ may raccroché au nez, ñii danañ ma wax lenn léeg-léeg lu leen neex, te fekk na li ma ci yëkkati rek mooy dimbali xale bi te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni amaat nga ci moom yéene te wóolu woo woon Pape Niang, nga woo ma raccroché ma wala nga woo ma sax wax ma lu la neex, jéggal naa la te jëmmi Yàlla rek tax, te ngeen mottali seen yéene jàppale ko bébé Ibrahim. Xam ne li ko dese ci faj mi bari na, te lu ngeen ko mënti jàppale suñu borom dina leen fay. Ñu daal di bàyyee ak soxna Safiyatu kàddu gi, mu yëkkati ci ay kàddu ba noppi yaayam ñaanal leen ci soose. Su ko defee ñu daal di wàcce foofu kàddu yi te Yàlla rek tax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant itam, di leen wax jërëjëf. Waaw, Pape dafa jaawale tur yi, Xadi laa tudd, Xadi Gasama. Waaw, mi ngi noonu. Xale bi de, ah, sama chéri la, man sama chéri la, sama jëkkër la, sama mag doomam moo ko jur. Ah, jaaxle woon nañ trop tamit, ndax Pape dañoo gisoon vidéo bi ci YouTube ak TikTok, fa lañ ko gisee. Sama doom bu jigéen bi ne ma am na kuy def, kuy dimbale. Ñu daal di seetaan vidéo bi ba mu egg, ñu daal di ko woo. Mu ne ma dama voyagé, waaye bu ma ñëwee ngeen woowaat ma. Ñu woowaat ko, mu daal di ñuy jox rendez-vous, ñu dem fa. Bés bi ñu fa demee nag, ah, man depuis jour boobu la sama xel dal, wax dëgg Yàlla, ndax bañ fa demee mu ñu waxtaan ak moom, expliquer ko lépp. Xale bi du mu ñëwee, ndax man boobu xaw ma sax lan moo dal xale bi, xaw ma la ban feebar la, mosuma gis feebar bi. Ci la ñu commencé di ñu dimbale ba ñu dem commencé hôpital di faju. Lépp lu ci nekk rek ñoom ñoo ñu ko jox, muy ordonnance bu jaroon dërëm sax ñoom ñoo ñu ko jox. Ba ci opération bi, def na ñaari opération, mu des benn, ñu war ko def fii ak un mois, ñu war a def opération bi. Ñun de ñu ngi sant rek, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Képp ku ci def sa ñaq, ñu ngi koy wax jaajëf, ñu ngi koy bàyyi Yàlla, Yàlla fay ko, ndax ñun mënuñu leen fay. Amaana bu ñëwulee woon fii tamit dina doon mel neneen, ndax ba ñu eggee hôpital la ma médecin bi wax, man ñemewu ma wax loolu sax yaay ci li ma expliqué ci kaaw xale bi, ñemewu ma ko ŋàng yaay ci, waxuma ko. Kon ñu ngi sant di gërëm, di leen wax jaajëf. Wax bi nag wax dëgg Yàlla moo neexul, waaye lu ci munti nekk rek ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi sant Pape bu baax, ndax gannaaw Yàlla moom moo si jàpp ba lii yëpp am. Dëgg la, xamuñu ko, man de mosuma ko gis, te moom it xamuma. Nitu Yàlla la muy dimbalaate. Ñu ngi koy wax jërëjëf. Liggéey bi fi mu ko bëggee, yàlla na ko suñu borom eggal foofu, yàlla na ko Yàlla fay xolom, Yàlla dimbale ko bu baax si liggéey bi mu jëm kanam, incha Allah. Ñu ngi leen di jërëjëf bu baax.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp nag, sant Yàlla nag suñu borom mi nga xam ne moo mën lii, ndax comme ni ko sama tante waxee rek, mënoon naa demee neneen, mënoon na gën a metti, waaye Yàlla mi jaarale sabab tey ba boole ñu ak Pape. Yàlla moo na xale bi day faju. Liñ ñaan rek, bésu dee moom bu jotee rek du bésu dund. Loolu la. Xale bi Yàlla ay fanama jeexul, ay fanama jeexul, ndax fi mu ne lu ne xajoon na ci ki nga xam ne toggaale na lii ba tey 4 at. Waaw, ñuy dugg ci ay, dem nañ ci ay faju wolof, lu ne dégg nañ ko, ay rab la ak seytaane la, comme ni ko Pape waxee woon, ba tey Yàlla andi ñu ci tey. Kon nag mënuñu lu dul sant Yàlla, gërëm ko. Pape mi ñu ngi koy sant, lépp lu mu mënoon tey Yàlla na ko mun ëllëg. Yàlla may ko wér, Yàlla may ko tawféex bu baax a baax. Fi mu daal ñun contentement daal lañ fi am. Lépp luñ fi mun na wax tamit, gërëm la ak sant, tey sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Nee na mu ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp. Yal na leen Yàlla fayal boppam, waaw.
Jannaba.
Moom mu ngi jóge Pakaaw Jannaba, waaw. Non, ci côté Sédhiou la bokk, waaw.
Marsassoum ha siña kilin taraji.
Waaw, nee na xam na Marsassoum, mës na fa dem benn yoon, waaw. Jërë ngeen jëf.
Ak saa yekun lii suma mag, suma xarit Souleymane Tunkara, bu ko déggee xol bi dina sedd, ndax bu ma sama première fois ma dem Casamance, moom laa dawalal yóbbu ko Marsassoum foofee ca Escale. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal papaam Sega Tunkara, yàlla na ko Yàlla xare aljana, yàlla na aljana doon dëkk waayam ba abadan. Sama première dem Casamance, Souleymane Tunkara laa dawalal ba dem biir Casamance, nekk foofee ca Marsassoum. Wax dëgg Yàlla, ma koy sant, di sant bu baax soxnaam di Ndey Biyaay, nekk ku ma yëg, Ku ma bëgg, ku baax lool, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla sama jëmm ji fonk na ko lool. Ndey Biyaay, yow tamit yal na sa jàmm yàgg, yal na seen jàmm yàgg. Yéen ñi teral Ibrahima ba génne ko ci fitna ak coono métit wu tar wi mu doon dund. Demoon nañ ba naan Ibrahima am na luy dox ci biir bi. Keroog bi ma koy tourneel vidéo bi, boo xoolee dafay mel ni dafa am lu ciy daw. Boo fekkente ni doon nga sëriñ bu xaw a ñeme Yàlla tuuti, mën ngaa wax ni daa am lu nekk ci biir bi di daw. Fekk na du woon dara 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 lu dul li nga xamante ni moom la hôpital génne ci moom. Wax dëgg Yàlla, yéen ñi ci def seen ñaq, yàqu leen ko. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen muccal xale bii, sauver ngeen bakkan, Yàlla na leen suñu borom fay. Teral ngeen ab jaam, seral ngeen xolu Ibrahima mii. Su mënoon a wax dina leen wax jërë ngeen jëf. Comme munta wax maa koy waxal, jërë ngeen jëf. Ibrahima sant na leen, gërëm na leen. Képp ku amaat ci moom yéene, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Nañu ànd dimbalante te Yàlla rek tax, ànd taxawuñu Wéredi TV, la solution des personnes diminuées. Jërë ngeen jëf.